Def ndànk.
Oustaz, ñu jàll ci deuxième question bi. Kii nee na kuy sëy ak doomu jiitleem guddi ak bëccëg te yaayam xam ko, ñu koy nëpp nëppal ba mu jëlee ci ëmb, am ñu ñëw ne yaay ji sëy bi lislaam tas na ko, maanaam sëy yaay ji ak papa ji seen sëy boobu lislaam tas na ko ndax doom ji daf ci jëlee ëmb.
Macha Allah.
Modou, loo ci
Doomu jiitle.
Waaw, man de li ma dégg mooy.
Loo ci dégg?
Doomu Waaw, question bi ma àtte ko, ma masala ko.
gis-gis nga ci am yow. Non dé, dama ne yow sa gis-gis.
Tabaarakallah.
Barakallah.
Ba pare ñëw ci.
Non, kii bi en fait histoire bu mu wax ni lu compliqué la. Waaye man jàpp ma ne sëy bi tas na. Waaw, sëy bi tas, waaja kay la ñu war a làpp ba mu nooy. Waaye sëy boobu jàpp ma tas da.
Masala mi loo ci dégg?
Xanaa ñu may ko ko rek.
Maam mi loo ci dégg?
Waaw, xam nga sujet boobu indi woon naa ko oustaz si jomb bi njëkk ba, mooy ki ma la waxoon dafa indaale doomi jiitleem ci biir kër gi. Ba pare jëkkëram takk ko muy wujjeeg moom te ñoom ñaar te sëy ba tas. Donc man waa ji moo salte rek. Mais ci Charia certes yaa ma gën a yéegal aléwo, mun nañ sëy, gisuma ci gravité.
Ak doom ji.
Waaw, xam nga li am solo mooy Modou.
Mun nañ sëy.
Doomu jiitle. Doomu jiitle.
Waaye yaayam.
Charia May na la yow baay bi, may baa gàtt. Da ngay takk yaayam, guddi war a jot, duggoo leen ci néeg te duggoo leen ci lal, donte la dugg ngeen sax ci néeg, donte la tëdd ngeen sax ci lal, Waaye séqu leen, kenn consommé wul ak sa morom.
Sekku leen.
Xale bu jigéen bi ni salaamaaleykum, nga séen ko rek am loo yëg sa bopp.
Nga bàyyi yaay ji def ci doom ji.
Sharia, l'islam doxul ci aada Moodu. Sharia nee na bu la neexee na nga fasa yaay ji.
Jël doom ji.
Jël doom ji.
War na de, jàngale am war na.
War la kay, war gu mag.
Ah, islam moo
Ah, xaw ma waaye waa ji war na yaay ji de, waaye waa ji war na yaay ji de.
War na de.
Ah, sa am na de.
War na.
Sa am na de.
Islam moo wax.
War na yaay ji de, waa ji war na yaay ji de.
Waa ji war na jabar ji.
Parce que waa ji même bu ko lislaam mayee mu takk doomu jiitle bi, mais waa ji tamit lislaam dina ko topp feneen fu mu ko daan, waa ji tas na yaakaar de.
Waaw,
Te war lislaam te kenn du tas yaakaar.
la de,
Waaw, gis nga nag léegi.
Àq la de.
Moo tax l'islam nag du doxee ci logique bi.
Waaw, du doxee ci logique moom.
Ñun ñoo gis loolu.
Certes salte na, mais l'islam araamalu ko.
ñun ñoo gis Ñun ñoo gis ni dama ne la l'islam moo may góor takk nga yaay ji consommé wu guleen.
Waa takk.
Nga gis doom ji nopp ko, doole may na la nga fase yaay ji daal di takk sox doom ji.
Ah, kon kay.
Yaa ngi dégg?
Wala boo xamee yaay ji waaw, boo xamee yaay ji
mu def nag
Ku la neex boo amee sa jabar, boo gisee ku ko dàq nga fase.
Déedéet, waaye non, waaw, loolu.
Mais daa waroon def.
Yàlla da am dara ci dafa ñaaw rek.
Oustaz, daa waroon.
Yàlla rëbb na bépp baay boo xam ni xam nga lu yaay woddoo, xam lu doom woddoo.
Waaw, kon kay man.
Waaw, mi ngi mel ni pédophilie rek.
Kon kay man il naa masala bi.
Ma ñëw.
Waa ji lañ war a làpp ba mu Waaw, ñëw.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yàlla rëbb na bépp baay boo xam ne xam nga lu yaay woddoo, xam lu doom woddoo. Dafa ñaaw te moo yii dafa bari Sénégal.
Nga xam ko kay.
Mais est-ce que boobu dagan na ci mag ak rakk aussi?
Ah.
Dagan na ci mag ak rakk aussi?
Comme?
Comme nga xam mag xam rakk ñu te ñuy dund.
Mag ak rakk
Loolu dafa xaraam.
Waaw, non, mais ni mu rëbbee baay bu.
Noonu la leen rëbbee.
Ñoo bokk àtte.
Dafa xaraam.
Waaw, ñoo bokk àtte.
Mais
Dafa xaraam, bu ñu waxee baaxul.
Bee war a Yaay ak doom moo war a gën a.
Xam nga. Xam nga, déglu ma wax expliqué la.
Waaw.
Dama lay leetal leeral ba asal bu baax nga déglu. Li si gën a doy waar mooy kii papa ji day sëy ak yaay, yaay ji day def yaay jee soxnaam muy sëy ak doom ji ba pare baay bi xam ko loolu nga wax.
Te doom ji nangu woon na ko tamit.
Kay léegi foofu Ñuy laaj
Moo bon.
Ëmbal ko.
Ñuy laaj ndax sëy bi yaay ji dafa war a tas.
Non, ndax dafa tas ba pare, dañu ko sëy bi tas na.
Non.
Laaj bi bari war a tas. Dañu ne ko yaay ji araam na ko léegi.
Ah.
Non, laaj bi di laaj.
Laaj
Dafa am ku ko ne lislaam tas na sëy bi.
Waaw, dafa am ku ni ko lislaam tas na sëy bi.
Waaw.
Foofu laa jëm, merci beaucoup.
Ok.
Ma koy leeral ni lislaam tasul sëy bi.
Waaw.
Sëy boobu, yaay ji na am fulla gu toll ni na continuer ak borom kër.
Continuer.
Dëgg dama wax. Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, waxuma la waxi aada.
Non, wax moom, non, moom bi lay wax bàyyi boo ko wax.
Dama la Ma ne lislaam tasul sëy bi, waaye dóor na waa ji, moom dafa rey sa waa ji fa.
Waaw, loolu laa lay wax ba.
Daa tasul sëy bi pare rey na waa ji lislaam.
Kon kay sëy bi tas.
Yaa ngi dégg, déglu laa leen wax, dama la dèjà lislaam tasul sëy bi de, waaye rey na waa ji.
Waa ji kay bu dee de.
Moo tax ñu xaaral moo tax masala ba.
Waaw, ba dama sëy bi tas.
gis nga waa ji bu dee Xam nga gis li yaa ngi waxoon.
Waa ji Waaw, nga dëgg de, waa ji gis deetul.
Li yaa ngi Xam nga li yaa ngi waxoon ñu jógee suñu coow.
Waa ji effacé nañ ko, waaw. Waaw,
Xam nga ne waa ji dee ba pare.
Ah, doole kay fa sëy ba tas na ko, waaw, effacé nañ
Li koy indi mooy fii du république islamique.
Waaw.
Sénégal atte wu ñëw l'islam.
Waaw.
Léegi kon dañ leen di bàyyi ñu tëralee rek di dem.
Waaw.
Mu ngoo moo tax l'islam du tas sëy digganteem ak soxnaam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag moom ci boppam bu doon jaasi l'islam dafa am, dañ koy rey.
Moom waa ji.
Moom waa ji.
Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi. Charia nañ ko làpp 100 at.
Waaw.
Ndax célibataire la.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag bu dee ci côté ngor, ngor laa lay laaj, ci côté aada. Yow di boobaa bu doon yow nooy def?
Bu doon man maay xale bi wala maay yaay?
Dem yoonam.
Yaay ji laa
Dem sama yoon.
Non, dafa
Bu doon maay yaay ji.
Waaw.
Déglu ma rek. Maa sabit moom.
Yow bu doon
maay yaay ji.
Paaka bu ñaw.
Xale bu ñëwee ne ma saa baay moo ma ëmbal.
Waaw.
Paaka bu ñaw.
Dinaa wut paaka bu ñaw.
Waaw.
Dinaa la ko jamata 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 tëdd kaso.
Jamata
Waaye xale bi nag mu dund. Mais ñenn ñi bon la waaye.
Rey sa doom mooy sa gis-gis.
Waxuma rey sama doom.
Ah, jamate
Sama jëkkër ji tëdd ak sama doom laay jam dem tëdd kaso, jaral na ma ko.
Ah, loolu nga gis.
Waaw.
Bambi.
Nattu rek ak nangu dogal.
Nangu dogal.
Nattu rek ak nangu dogal.
Nangu dogal.
Nangu dogal Yàlla.
Waaw, attention.
parce que man Dama gis koo xam ne dafa dem ci dëkk ñu affecté ko, mu takk rakkam boo xam ne ñoo bokk benn baay.
Waaw.
Benn baay. Et pourtant ñoom ñaar kenn xamantewul.
Waaw.
Loolu nag itam erreur boobu góor ñi ñoo koy def ak ñi ma ko sañee wax. Dëkk bu ñu la affecté nga jur fa doom. Dëkk boo dem takk fa jabar te sa ndey du ko yëg, say wujju du ko yëg.
Wallaay.
Xale góor yi
Ma ñu lislaam ko santaane.
Waaw.
L'islam bu ko santaane, boo takkee officialisé ko na jub kaw.
L'islam ko santaane.
Waaw.
Dañ la foo dem nga takk, boo nga fase.
Mais foo dem nga takk, foo dem nga takk, foo dem nga takk.
Boo dem Waaw, may na ko oustaz a ngi nii, laaj ko oustaz. Laaj ko oustaz. L'islam may na la foo dem nga takk fa soxna.
Mais boo takkee na siiw.
Boo fa jógee doo
Nga wax sa jabar na ko takk naa.
Waaw.
Nga daal di tegi toog bañ koy miiraas ba mu toog ci jour miiraas ñu ne doom bi doomu diw la.
ñu door a xam
Attention.
Boo ko juree doon.
Ma ne oustaz a ngi nii loolu.
Attention, Assane, xam nga waxtaan wax dëgg ca la.
Waaw, tam baax.
Xam nga wax na ko sànq muy lu wér. Xale bu jigéen bi xam nga nit nee na bu dee moom day jamat, day jamate.
Barke Baay Ñas.
Du ma ko rey.
Barke Baay Ñas.
Xale bi xam nga loo conseil.
Bon la bon.
Na téye sëyam.
Kamite seeb yaay ji.
Moom yaay ji. Yaa ngi dégg.
Mais ginnaaw kay
parce que dem bi amu ci benn sens. Doom ji def ñaawteef googu ànd koog moom, ñoom ñaar ñu des ci gàcce gi.
Waaw, moo gën.
Du tee tam am na plein droit.
Yow oustaz, oustaz.
ko Moytu ko mu ñaan waa ji baat.
Oustaz.
Man sama xarit
Dem yoonam.
Oustaz.
Ah.
May ma baal ngir Yàlla, oustaz, nañu waxante dëgg. Ki nga xam ne leer na la yow sekk nga ak moom, mu sekk sa doom.
Nga ëmb.
Mooy toogee di naan ko muñal. Man di nga sekk sama doom ba ëlbati ñëw di sekkaat ak man, ma koy nangu.
Waa déet.
Xanaa lu ma yëgul, mais lu ma yëg moom déedéet.
Xam nga
Neexul nangu moom.
Ah waaw.
Neexul Moodu.
Waaye yow ngay am sa yëf, sa xarit sàcc ko.
Dama ni.
Sa mag boo bokkal ndey bàyyi sàcc ko, doon koy muñ. Amul problème.
Non, bokkul, xam nga bokkul, bokkul lu fi ñuy waxee mooy xam nga yow tey nga nekk sa jëkkër.
Garaaw fils.
Ah non.
Mu ëmbal
Man gis naa koo xam ne
Waaw. Sa jëkkër
voilà, xam nga waaw, bu la nga sa jëkkër mu ëmbal sa doom.
Waaw, nangu ko.
C'est-à-dire que après yow kooku heure boo ko gisee.
Waaw.
Wala heure boo gisee sa doom, wala heure boo gisee xale bi.
Waaw.
Sa xel dina la yóbbu ci acte boobu. Kooku pour man, pour nga nanguwaat nekk ak moom, di seq ak moom lu nekk.
Waaw.
Ah, loolu noonu il faut nga am ngër gëm gu dëgër pour mën ko def.
Gis nga moom nag soxna si.
Waaw.
Choix bi dañ koy bàyyi ci loxo.
Waaw, l'islam da koy bàyyi choix bi.
Gis nga choix boobu. Moom la.
Waaw.
Boo gisee day continuer ak borom këram, na continuer ak moom.
C'est personnel.
Parce que am na ñoo xam ne Moodu, loolu taxul ñu bañ seen jëkkër.
Waaw, loolu dëgg la, am na ñu mën na dëkk
Billaay wax.
Takk di ñibbi.
Mais nag am nañu déception bu leen métti baat.
Na ko leeral.
Ci seen biir néegu sëy, parce que loolu amul kenn ku koy rafetlu.
Doog fi bàyyi.
Da lay wan rek ni Sénégal yàqute gi foo ko natt weesu.
Weesu na fa wallaay.
Doomu giit le bis boo xasee nag kaay wax la sànq ci sama départ wax, bis boo xasee consommé ak yaayam rek araam na la mut la xam moom.
Même boo fasee yaay ji damay araam na la.
Waaw, c'est fini.
Bu yaay ji dee.
Daal l'essentiel na ngeen consommé rek.
Bu yaay ji demee sa araam.
Araam na la, sa doom la moo tax. Bis boo xasee consommé ak yaayam rek. araam na la.
Oustaz, dafa am na sew sew de.
Déggoo ma de, doomu giit le laa la wax. Sa doomu giit le xas nga sëy ak yaayam rek moom araam.
Oustaz nga tëjee
ni la sa doom bi nga jur di araam, noonu la la sa doomu giit le.
Déedéet, xaar oustaz, est-ce que foofu duñ ko andi ba beneen nga xoolaat téere yi?
Déedéet.
Waaw, xam nga
yow laa bàyyi nga gis ji rek boo ñëwee.
Waaw, parce que damay jox benn exemple. Damay jox benn exemple. Dama dund cas bu mel noonu.
Waaw.
Dama dund cas bu mel noonu, ma woote ci laajte. Bi ma woowee Oustaz Assane, mu ne ma mun na ko jël. Ndax xam nga lu tax? Comme yaay ji dee na.
Nañ.
Comme yaay ji dee na, waaw, parce que Même ñu bokk ndey ak baay nga takk kenn ki.
waaw. Waaw.
Bu génnee àdduna.
Bu kenn ki Kenn ki génnee
Islam may na la, waaw, bu kenn ki génnee àdduna. L'islam, parce que loolu noonu la ma Oustaz Assane atte woon.
Waaw.
Da ko attaloon.
Waaw, déglu ma wax la.
Waaw.
Dama lay wax.
Waaw.
Alxuraan laa lay wax.
Waaw.
Yàlla bi muy tàmbali ci aaya boobu.
Waaw.
Aaya doomu giit le.
Waaw.
Dafa ne xurimat aleykum ummahaatukum la Yàlla tàmbali. Di lim ñi nga xam ne araam na ci yow nga takk leen.
Waaw, bu dee waaw.
Di lim Dama lay même bu dee.
Waaw.
Naa la wax ki nga xam ne moom bu dee la la wax mooy illaa maa qad salaf. Ca génnu aaya ba fa aaya ba jeexee mooy ñaar ñi bokk ndey ak baay su kenn ki génne àdduna kooku moom war na ko, mais war a bàyyi bikum moom ki nga xam ne doomu jiitle la, doomu jiitle la, kooku charia dafa ni sa doom la araam na.
Mais Modou, li gën a leer oustaz, mag ak rakk ñoo bokk ndey ak baay, barke alxuraanul karim, tele laa toog di wax sama xarit.
Yaa ngi dégg.
Papaam ak yaayam ñu ngi sëy ba tey, te rakku yaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay, baayam a ko ëmbal ci biir kër gi.
Comprendre ma.
Wala loolu comprendre guñ ko de.
Comprendre ma.
Mag ak rakk ñoo bokk ndey ak baay.
Maanaam ñaari jigéen.
Ñaari jigéen.
Waaw.
Mag ak rakk ñoo bokk ndey ak baay.
Papaam bi ko jur.
Alxuraan tele laa toog di wax.
Waaw, papaam bi ko jur.
Papaam bi ko jur ëmbal rakki yaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay bu ko gane si woon ci biir kër
Ah, rek yaayam.
Waaw, rek.
Bu bokk ak jabaram ci ndey ak baay.
Waaw.
Et pourtant sëy boobu tasul. Ndaw si mi ngi toog di continuer.
Papa lañu war a rey.
Di sëy ba tey.
Merci.
Papa lañu war a rey.
Déet, gis nga ci sharia.
Waaw.
Xam nga li ma la
Gis nga moom.
Ma leeral ma comprendre ma da ngeen baal ma, xam nga maa fi Mu ne?
Li baal wax daal leer, xoolal. Yaag as yaag Bambey bokk ndey ak baay.
Waaw. Seet sama jëkkër.
Bambi baay baay rek.
Waaw.
Assane ak ba ak yéen ñaar yëpp jabaru Assane ngeen.
Waaw.
Ci gàttal.
Assane ëmbal la.
Yow mii di yaay ñaareel bi. Yaay rakku Bambi. Yow la Assane ëmbal.
Dëgg la sax.
Te ñu ñaar ay jabaru Assane la.
Assane ni ko firi, non, xaaral xaaral yow.
Mu mën a nekk ñu ñaar ay jabaru Assane.
Ñaari jigéen la yu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Bambey mag.
Déedéet, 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 xaaral mu ñëw. Seen rakku yaay.
Waaw.
Du ñoom de, seen rakku yaay, yow déggoo Bambi de.
Bambi loo wax?
Seen rakku yaay.
Man maa Man
La papa biiral. seen rakku yaay bu bokk moom, bu bokk seen yaay ndey
boo bokkal ndey ak baay.
Dégg ko rek.
Sama jëkkër ëmbal ko ci biir kër Sama rakk man boo xam ne ndey ak baay.
laa la wax. Dindi la.
Man ak diri ñu bokk ndey ak baay. Moo fekk ma si biir kër gi.
Waaw.
Sama jëkkër compal ko ca biir kër ga, doom ne fara judd.
Mu ngo.
Xale yooyu boo leen xoolee xale ma jur sax nga xam ne la léegi man sama sëy tasul de, maa ngi toog di sëy Waaye ndaw gi am na gàcce ak man.
Takk na ko, Yaa toog. Waaw.
Waaw, boobu problème li mu am na waaw.
Te Assane takkul ndaw si.
Fekkee ma ko naa.
Te Assane takkul ndaw si ba tey.
Mu may seetaan.
Assane takkul ndaw si ba tey.
Nu mu koy takkee nu mu leen takkandoo yéen ñaar?
Dañoo bokk mënu.
Waaw. Kay loolu nag.
Ma la banque.
Loolu nag mooy ñaar ñi bokk Dund.
Ca biti laa lay wax, ca biti.
Assane amoo droit takk leen, loolu na leer. Ñaar ñi bokk ndey ak baay kenn du leen takk.
Ñaar ñu bokk baay nag.
Garaaw.
Ñaar ñi bokk baay.
Waaw.
Garaaw.
Doo leen takk parce que baay lañ bokk.
Man
Bu nekkee yaay.
Bu nekkee yaay kazalika.
De man bu gisee baay rek, gis baay rek, gis naa ko moom.
Waaw, doo ma déglu.
Ñaar ñu bokk baay.
Waaw, xoolal loolu. Non, bu ki ci génn àdduna rek di nga mën a Waaw, bu ci loolu de doon waar nag, loolu moom.
ñoom ñii dund ñoom ñaar ñëpp.
Da ko ah.
Dëkk ba ko ñoo ko def moom, kenn du ñoom Assane. Yow yaay xam dëkk yi de, Assane.
Waaw, maa ngi yow. Léegi bu ma demee dëkk yow ay Mali ak yooyu, man am war fa am un mois, ma neexee takk fa kenn, ma ñëw fase ko.
Bon.
Dañ dem Mali wala France war fa am un mois.
Waaw, yooyu Am na ay détails, am na ay coow.
bañ a njaalo. Ah.
Dem dëkk, xam nga, takk fa nit, après fase ko.
Ak jubadi.
Dem bàyyi am bokkul ci yooyu de.
Ak jubadi.
Ak njubadi ak ñu ngay def dem ñu jubadi ak bandi.
Xanaa takk la pare.
Waaw.
Jërëjëf oustaz, leeral yi moom tey moom toj nga fi.
Mu ngoog.